Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.
Ak économie ak taxawal ko ak defar ko yépp, indi nañ ko ci sama kanam, ma war koo réglementé ci jamono joo xam ne loolu la ñuy def. Mu ne wal masaalixu, les intérêts. Xam nga kon ba tey rek ñu ngi ci état, ñu ngi ci lu koy defar. Mu ne bi tay yi ci lem ko mu ñëw matandoor, wal jës bi ci indi ko ci lu dul distance, dara nekku fa. Wa inni saalixu, bu boobaa nag damay daal di jël rôlu yonent Yàlla Saalixu di ko joué, daal di jël doom nag tuddee ko yonent Yàlla Saalixu. Ana kan nag mooy yonent Yàlla Saalixu? Xam nga kon indil naa la bayt yi, wax naa la Maam Borom Tuubaa dañ ko koo may, Yàllaa ko ko may, mu jël loolu bi mu ko ko mayee, mu may ko njaboot gi, muy loola mu teg ko. Kon nag lan mooy saalixu? Saalixu mooy kii réparé l'irréparable. Mooy bu ñu demee ba ne lii moom dara mënatu koo defar, ki koy defar mooy saalixu. Ci arab mooy kii defar, defarekat bi. Waaye suñu waxee defar ci arab rek, al islaax ak saalixu ak salaaxu nangam rek, fekk na loola dem na ba amatuñ ca yaakaar. Kon turu saalixu daf faa ñëw yoon muy benn. Yonent Yàlla Saalixu moom remplacé nag, mu nga xam ne moom la Maam Borom Tuubaa ñaan ba ne Yàlla may na ma ko ci sama njaboot. Mu mel ni yonent, mu mel ni saalixu moomu, lan moo ko taxoon a jóg? Benn giléem, li tubaab yi di wax vache laitière, benn giléem boo xam ne meewam kenn mun laa wax nu mu yem, ñëpp di ci ratt, ñëpp di am meew. Mu am ñenn ñu ne lii daal waru fee am, ñëpp a yem daal, bu ñëpp a yemee mu am ku war a gedd sa wàll. Kon ñun giléem gi dañ koy rey. Saalixu nag mission yépp mooy bu leen rey giléem gi, naaqatallaahi fa suqyaaha, jox leen ko mu naan, dënd leen ko, ñëpp dund, fexe leen ba giléem gi nekk fi. Mu ne fa kazzabuhu fa aqaruha, ñu ne ko mukk duñ ko def, daal di ko rendi. Yàlla ne fa demdema alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha. Ah, Yàlla ne buñ ko reyee, buñ ko reyee nag ma far dëkk ba de, buñ ko reyee kaawa ñëw de, buñ ko reyee yàqule ñëw. Ana nag lan mooy giléem ak yonent Yàlla Saalixu ci suñ jamono? Giléem ak yonent Yàlla Saalixu ci suñ jamono mooy constitution. Constitution bii ñu nekkee nag tey ci Sénégal, ana kan moo ko ñaan? Sëriñ Saalixu. Ndax lépp loo xam ne Abdoulaye Wade moo ko jël, xalaat ko, proposé ko Sénégal, d'accord na ne ñaan nga mu ngi ko amee ci Sëriñ Saalixu, mooy buntam, mooy wasilaam, ñu nangul ko ko. Gannaaw mooy buntam, mooy wasilaam, mu ñaan ko, ñaanal ko ba mu def constitution. Constitution boobu nag mu yegg ci war koo jalgati. Mu mel ni sëñ Saalixu dafa ñëw ne ko naaqatallaahi fa suqyaaha, soo ko jalgatee kat, bu boobaa du baax ci réew mi, du baax ci yow, du baax ci sa njaboot. Kon mu mel ni boobu nga cee njëkk a ñëw, dafa ñëw en tant que Saalixu buy wax ne constitution bi nee na ñaari yoon nga sañ a jël. Loolu nag jurisprudence wax na ko ci boo demee ci loi yi 91 43 ak loi yi 98 40 bale 46 bi 98 43. Jurisprudence amoon na ca Abdou Diouf ba mu jëlee ca diggi mandat am, mandat boobu dafa bokk, mandat ba ca topp dafa bokk, waaye dafa nekk ba mu des 2 at nag mu teggi ko. Loolu juriste yi mun nañ caa delluwaat. Am na loo xam ne dañuy wax ne loi bi leerul. Maa ngi fàttali ko waale monsieur Amadou Coumba Ndoffène, Arouna Coumba Ndoffène bi nga xam ne teew na ci suñ biir. Sànq dama tëb turam, waaye maa ngi koy fàttaliku di ko tatagal. Keroog newoon na constitution bi leerul. Arouna, ci environnement ci nga gën a xam, waaye droit man moom laa jàng. Du ma wax nag ne juriste laa, waaye jàng naa ko. Waaye loi bi ni mu leeree, amul benn loi bu ko leeree. Képp kuy wax ne loi bi dafa leerul, dama lay wax ne li ngay wax du droit. Ci politique nag mën nañ ko cee lëndëmal, waaye nag ci droit kenn mënu ko cee lëndëmal. C'est aussi clair que l'eau, que mënatu la nekk, c'est pas possible. Loolu mun naa teg taxaw ci kanam juriste bu mu mun di nekk ci àddina mu wax ko. Amul constitutionnaliste, amul leneen. Danañuy faral sax di wax constitutionnaliste, amul. Droit laa def, maa ngi ko defee ci Égypte, maa ngi ko defee ci université, te du droit islamique de, le droit positif laa def. Man dama nekkoon ci université boo xam ne Université mixte la de droit et de la législation musulmane, le même programme que la faculté de droit, ci laa jaar jàng ko. Donc loi bi dafa leer. Mun naa laa ñëwal nag ci yeneeni loi, yeneeni loi yu ko feeñal. Waxuma la l'article 27 ak 104 alinéa 1, 2, 3, waaye wo article 108 foo ko ca dugg dafa leer. Mu mel ni nag loola nga tegoon naaqatallaahi fa suqyaaha, moom la Sëñ Saalixu ñëwee. Muy benn. Ñaareeli mbir ma ca feeñ mooy gént la, te waxtu wuñ waxee gént dañuy tudd yonent Yàlla Ibrahim, te fii itam Yàlla daf caa feeñal yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu géntee la mu gént kat, loraangeeb kan lay nar a doon ku ko jaaxal ci mbir mi yépp du boppam, doomam a ko jaaxal. Moo tax Yàlla sant na ko, xam na ni li ko Yàlla sant dëgg la, mënu ci dara, waaye nag dafa jaaxle. Ñëw ne doom ji: inni ara fil manaami anni azbahuka. Doom, man de dafa mel ni damaa gént di la rey. Mu ne ko: yaa abati if'al maa tu'mar. Bàyyi loola Yàllaa la ko sant, nang ma rendi, bul ma fi bàyyi mukk. Yàlla lu mu la sant xéewal rek ci nekk, nang ma rendi. Duul bàyyi jee ko ne tëddal ma rendi la de, daf ko nettali géntam rek. Waaye doom ji nag moo taxaw ne ko: bàyyi loolu nga wax santaane bi Yàlla la, rendi ma. Kon mu mel ni bu fekkee dañuy wax président Wade ne jaaxleem mooy doomam Karim, Karim moo njëkk a war a taxaw tey ci bunt boobu, gannaaw gént na ko, ne ko tey teggi naa mboolem samay ndombo, delloo la ko papa ngir féexalal la ko. Balaa la daloon Mubaarak miñ nar a àtte gannaaw suba àllarba di la dal, te doomam yi waxoon nañ ko ko, man duma seetaan mukk loolu di la dal. Baay, maa ngi wàcc tey. Yow nag mottali sa mandat ci lu rafet, te ñëpp xam nañ ne defal nga réew mi lu baax, te ñëpp yéene nañ la lu baax, te ñëpp dañ la fàttaliku ci lu baax. Loolu may wax itam la koy wéral, ba mu demee Touba loolu rek lañ ko fa wax, waxuñ ko fa leneen. Li presse bi wax, maa ngi wax ne bokkut ak li ñu génne. La ca Touba lañ ko jox, dañ ko indil waxu maam borom Touba bu mu waxoon Samba Lawbe. Waxu maam borom Touba boobu itam mi ngi ko sukkandikoon ci aaya ba qul illahumma malikal mulki. Ñaar yooyu nag lañ ko indi, yooti ak yunziu. Yàlla miy joxe mooy jël. Dañ koo indil Yàlla miy joxe mooy jël. Kon nag won nañ ko ne ko ci wax ju leer que nguur gi jeex na. Ba mu demee Touba dégg na ko fa, jox nañ ko fa Damel Samba Lawbe Fall bi mu ñëwee ci maam borom Touba di ko laaj ak la ko maam borom Touba tontoon, nga xam ne mbind muñ bind la, indil nañ ko mbind ma, jàng ko, wax ko ko, ñëpp dégg ko. Loolu itam mooy aaya boobu daara yëpp bokk ko, mooy qul allahumma.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.